Yéen kaay yeeg seeni xët ci ndimbalu Fatima Ba Jaxate. L'Observateur la ñu koy njëkkee ak sunu gaynde yi après seen victoire ca Niger. Aliou Cissé crache ses vérités. Loolu moo nekk ci xëtu L'Observateur bu tey bi.
Pape Cheikh, ni nga ko waxee, moom mi tàggat gaynde yu Sénégal yëkkati na ay kaddu ginnaaw bi match contre Niger jàlle ba Sénégal dóor leen 2-1. Mu ne nag entraîner équipe bu Sénégal du lu yomb, te it jeu bi nee na boo ko gisee, football bi nga xamante ne gaynde yi def nañ ko, am na lu bëri loo xamante ne des na, waaye li ëppoon solo moo di daanaka fexe rek ba am ñetti poñ yi, maanaam jëlee fa victoire, te loolu moo am.
D'ailleurs foofee nga xamee ni moo di Niger, équipe yu Télévision Futurs Médias ñoo nga fa. Mamadou Ndiaye moo ñu fa teewal. Xam naa niñ leen ko diggee démb antuwul, certainement tey peut-être suñu amee chance su jot ko ñu mën a waxtaan ak moom ci suñu gaynde yi, parce que ñu ngi ñuy xamal ma doon am na ñu fi nekk ci équipe bi ah.
Waaw.
Yow de am na jox yenn xibaar yi léegi.
Ah, dégg naa ñoom ñëpp jël
Yow actualité nationale moom léegi yow la comme
Gaare nañu, wàcc nañu sauf entraîneur bi.
Ah, il n'est pas là.
Waaw.
Ah ok, Aliou Cissé en tout cas mu ngi ci L'Observateur bu tey bi. Ba ci yéenekaay bi di L'As, suñu gaynde yi la xëyee, victorieux sur le Niger, les Lions ont un pied au Gabon.
Un pied au Gabon, Pape Cheikh, fa la CAN 2017 bi di amee di Gabon. Ñu ne nag gaynde yi daanaka presque qualifié nañu ngir rek bokk ci yooyu lee jongante ginnaaw ndam lu am solo ñu am démb ci kanamu Niger. Loole L'As itam ci la xëy.
Soxal na wàllu xibaar, yéenekaay yi xëy ci enrichissement illicite d'un opérateur de téléphonie. Ab laaja samp ci xëtu yéenekaay bi di Libération. Wade et Ndongo Diaw ont offert 8 milliards à Expresso.
À Expresso, enrichissement illicite, Pape Cheikh, ni nga ko waxee, laaj bu sampu ci xët bu njëkk bu Libération ne nag ndax ki fi nekkoon njiitu réew di Abdoulaye Wade ak Ndongo Diaw dafa am koppar yoo xamante ne xayma nañ ko ci 8 milliards yoo xamante ne jox nañ ko Expresso. Ñu ne loole nag mi ngi door diggante ñaari ñooñu ci ab mbir daal boo xamante ne lal nañ ko mu nekk seen biir. Mu ne nag lépp a ngi dooree ci 1 milliard goo xamante ne jot nañ ko transféré. Ñu ne nag am na lu bëri loo xamante ne leerul ci biir boobule mbir di koppar yi nga xamante ne njort nañ ne président Abdoulaye Wade ak Ndongo Diaw ñoo ko jox Expresso.
Makhtar Diop la yéenekaay bi di Zoom xëyee tey contre l'abstentionnisme, loi Abdoulaye Makhtar pour le vote obligatoire. Tey ji Zoom def ci xëy ba ci réew mi, mu ngi ñuy xamal ni am na ci borom xam-xam yoo xamee ñi ne loolu bokkul benn yoon ak démocratie, le vote obligatoire.
Ñoxo Baye Diouf, Pape Cheikh, kenn la ci ñoom. Li mu xamle moo di ne waruñoo daal forcer kenn ngir muy voter. Lu ci mënti am, ab loi la boo xamante ne Abdoulaye Makhtar Diop bëgg na ko proposer ci Assemblée nationale ngir rek di fexe ba bu ñu egsee ci ay élection daal, sénégalais yépp ñu forcer leen ba ñu daal voter, parce que taux d'abstention bi ñu gis ci référendum bi dafa am solo lool.
Ba tey ci yéenekaay yeeg seeni xët, Serigne Modou Kara le Direct Info xëyee tey, le boycott de Serigne Modou Kara au référendum.
Boycott bu Sëñ Modou Kara, loolee ci la Direct Info xëy, Pape Cheikh, di laaj nag ndax moom Kara li mu boycotté référendum bi du tax rek ñu tekki ndomb tànkam, ndax bu ñu fàttalikoo président Macky Sall nommé woon na ko ambassadeur itinérant.
Beneen yéenekaay gi xëy na tey ci mbir yu am solo, Témoin, blocus de la Transgambienne, la stratégie d'asphyxie des routiers. Loolu la ñuy lire ci xëtu Témoin tey.
Transporteur, Pape Cheikh, yi doomi Sénégal ya nekk ca Gambie wala bokk yi yëngatu boor boobu, ñoom daal fas nañu yéene fexe ba janoo ko nguuru Yaya Jammeh mi ñu jàpp ne daf leen a teg ay taxes yoo xamante ne dafa am solo lool, ay taxes yu cher yu ñu war a fay ba tax ñu boycotté Transgambienne bi. Ñu ne nag comme que nguuru Sénégal moom waxu ci dara, ñoom mbir mi dinañ ko saafaraal seen bopp.
Yéenekaay bi di Quotidien xëy na tey ak consommation courant ak Senelec ak lii mu tuddee woyofal allégé.
Woyofal allégé, Pape Cheikh, xam nga ni Senelec am na produit bu tudd Woyofal. Nee na nag dafa mel na Woyofal dafa allégé daal Senelec, maanaam am na ay charge yu bëri yoo xamante ne jot na ko wàññil loole koppar gi nga xamante ne produit bi mu ngi koy dugal ci kër gi.
Ay kër yu bëri la ñu menacé ne bu ñu moytuwul daañu leen toj. Tension buy yëg la ca dëkk bu ñu naan Grand Médine. Coow loolu nag yéenekaay bi du Populaire moom la xëyee tey ci xëtam bu njëkk.
Moom la xëyee, Pape Cheikh, askanu Grand Médine mer bu futtu, ndax boo moyul ni nga ko waxee ay kër yu bëri daal lañu fa nar a daaneel ndax ab train bu fa war a jaar mu soxal nag plan Sénégal émergent, projet bu ñu fa war a taxawal. Askan woon nag, Pape Cheikh, yëglu nañu nit ki démb ne d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Loolee ci Le Populaire xëy.
Financement ak équation bi samp ci ab enquête bu yéenekaay bi di Enquête xëyee tey, mu ngi ko jëmale ci banque yi nekk Sénégal.
Banque yi nekk Sénégal, Pape Cheikh, koppar yi leen di taxawal, ana fan lañu koy jëlee? Loole nag ab gëstu bu yàlla ci yéenekaay bi di L'Enquête wuyu def nag, wuyu na turam ndax noonu la ko baaxoo di defee. Ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi nga gis nataali banque yu nekk fii ci Ndakaaru.
Ku ma wokk ma xuri la, ay kàdduk Bamba Fall, coupable idéal de l'attaque de la maison du PDS. Loolu ay kàddoom la, ñu ngi koy gis ci xëtu Grand Place tey.
Bamba Fall, Pape Cheikh, ñu tudd ko ci coow li amoon ca maison du parti, ay jeunes yu doon yëngatu foofu ba daal di sax saax-saaxe ay kàngamu Parti socialiste. Loole nag ñu ngi ciy tudd Bamba Fall, waaye moom nag nee na ku ko wokk mu xuri ko, ni ñu ko gisee ci xët bu njëkk bu Grand Place. Maanaam moom it fasut yéene daal toog ñuy dal ci kaw.
Tey ji ci suba gi, yéenekaay bi di Regard moom dafa njort remaniement ministériel. Moo ngi ñuy xamal ci xëtu yéenekaay bi ni remaniement ministériel en vue, Macky dans l'embarras.
Macky dans l'embarras, yéenekaay bi di Regard ci la xëy. Pape Cheikh nee na daal njort na ne remaniement ministériel dina am lu yàggul dara. Lu ci mënti am, yéenekaay bi ne du doon remaniement bu yomb, ndax moom njiitu réew mi daanaka jamono ji position bi mu nekk daal confortable.
Merci. Loolu yéenekaay yi la woon ak seeni xët ca kanam.